Ah non, Khady nag, Khady da nga compliqué quoi. Mais Khady, man mënu ma woor.
Waaw.
Non, man wéeruma. Climat bi dafa métti quoi, fii mënu ma fee wooree franchement.
Yow Abdou, yaa bëri fontu.
Ah bon?
Yow Abdou, lu doy ni kooru maam Yàlla gi nga xamante nii yërmande kese la ci Yàlla wàcce, nga nekk doomu jullit war a profité, nga xamante ni koor gi bu ñëwee Yàlla loo ko ñaan rek ci jéggalu sa bàkkaar mu jéggal la sa bàkkaar. Abdou, nga war a woor, nga naa ma lii ak climat ak lii.
Ok, léegi am problème, woor nga bëgg, dinaa woor. Léegi wuy ma, doo ma jéem a defaral sur le plat.
Si la falaa nga wax de.
Waaw.
Yow da ngay xaar.
Ok.
Soxna Xadi.
Mbaay ñëw nga.
Naa dem naa ba ñëw.
Kon de làmbaay neex na.
Xadi, fii lambaay neexul ak bay yooyu noonu ngay baax. Xamul ma lay xamal, man bu fekkee xaalis ngay laaj, dërëm yoru ma ko, dërëm dërëm dama ko yorut man.
Bu dee affaire joxe rek moom tey ma bul joxe dara. Waaw, xool ko mu may soog a xool kii nu mel. Xoola tey la première koor gi.
Waaw.
Lépp maa koy gérer, boutique ba laa jëm nii, su ma demee yor naa fa xaalis, naa gérer lépp.
Ah.
Waaw, waaye loolu taxumaa wax de.
Ah.
Abdou mii ci biir.
Waaw, Abdou, waaw.
Wóorul.
Abdou wóorul.
Waaw, wóorul. Te yow Abdou danga koo bàyyi ci li ko neex, doo ko wax dara. Lu la neex Abdou rek neex na la. Ah.
Waaw, man dinaa ko réglé. Kon Abdou nee nga Abdou wóorul rek.
Yow moom lu neex Abdou rek neex na la.
Abdou wóorul nga wax.
Wóorul.
Dinaa ko gérer, demal bàyyi wax bi.
Loolu moom na nga ko lijjanti.
Demal bàyyi wax bi, demal. Ok. Eh Abdou, eh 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 eh, yow da ngaa yabaate de. Yow joxoon nit ñi cër, ah. Mais nga toog fii osé di naan sa café comme n'importe qui, pourquoi? Xoolal yow, xoolal yow, yow yaa ngi dégg sa tur bi, Abdullahi, jaamu Yàlla bi. Yow da ngaa war ci jaamu Yàlla ba dee, amuñu lu dul koor, wóoral ah.
Mën naa wax.
Waxal, waxal.
Yow ni ma la gisee nii ngay wax nii comme c'est-à-dire bëggoo dilu 10 millions.
Luy dilu 10 millions?
Xamoo 10 millions?
Ah, loolu dilu 10 millions kay.
Mënoon ñëkkee fii, boo ñëkkee woon fii duñ juboo.
Waaw, dëgg la.
Man homme d'affaires laa. Dama am conteneur war a jugee bitim réew. Tu vois, 30 millions war naa ko cee génne. Yow minimum mën nga cee am 10 millions. Dama cee bëgg a def genre actionnaire. Minimum laa wax, maximum mën nga cee am plus de 10 millions.
La ilaha illallah.
Loolu mën nañ cee liggéey.
Am pagaille.
Waaw.
Te am pagaille, man je suis disponible toujours.
Non, loolu grave, c'est que man samay mbir bëggul wax.
Non, man bari ma lu may nettali, daan naa nettali sax ay at ci ginnaaw.
Ah.
Man gëj naa fen de, gisatuma ko may fen di, dëkk bi ñëpp gaañ nañ.
Ñàkk koor gi maandu ci, dégg nga.
Man musuma xam ne man luy naa man waaju teddee nii.
Ah bon?
Ah.
Ok, y a pas de souci. Comme da nga woor.
Waaw, ah, lépp la.
Ndogoo ko.
Man nga may jox lii.
Waaw, ndogol li du dara, ndogu la rek, 10 000 francs du dara.
Xanaa xamoon ni lii ngay def nii, social bi moo gën a fort woor.
Ah bon?
Fekk ko yorul lu mu ndogoo, nga jox ko lu mu ndogoo. Kooku yiw gang ci am sax yow xamoo ko. Xanaa xamoon nit ñee ko métital, mais koor gi demeewul noonu de.
Quand même.
Yàlla amul problème, Yàlla amul souci de koor.
Quand même.
Koor waxuñu force la. Man def mënul ba. Boo ne nga mënoo. Bul woor ren.
Am problème.
Café dafa jeex, ma dolli la.
Secret bay waaye café gi nag jeexoon na ah.
Waaw, il ma defaraatal la.
Dama bëgg café.
Non, il ma defaraatal la. Ma lay defaral deux casses, xaar ma ñëw. Xool yow bëggoon nen, ma defaral la nen.
Nen, oui.
Ba xaloo am rek.
Non, omelette ko sur le plat.
D'accord.